Mbokk internetu Thiès Info, yéen ñi ñu safoo saa su nekk ngir taataane fi seeni xibaar, ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen dalal jàmm nag ci seen émission Tendance du Net. Tendance du Net, comme ni ngeen ko xamee, chaque samedi ñu dikk ak yéen ci lépp lu nga xamante ni moo di actualité yu xew ci biir internet bi, jukkil leen ko, indi leen ko fii ci table lu Thiès Info, ñu fas yéene ko faram-fàccee ak yéen. Tey nag yemoo ko samedi 16 janvier 2021, ni ñu ko faral di defee rek, ñu ñëw def suñu premier numéro li nga xamante ne moo di Tendance du Net, dajale information semaine bi yëpp. Di leen jaajëfal bu baax a baax. Duma def lu dul ñëw ak yéen ci li ci gën a fës laataa rek ñoo dugg ci biir émission bi, fas yéene ko faram-fàccee. Tey li ñu war a waxtaanee bokk na ci affaire Iba Thiam. Iba Thiam, bu ngeen ko fàttalikoo, mooy ndaw soosu ñàkkoon fi bakkanam ci li ñu tuddee overdose bu drogue. Loolu nag mi ngi xewoon ci première couvre-feu bi. Donc moom ak ñu tuddee ay Dame Amar ñu demoon benn soirée privée ba ki nga xamante ni moo di Iba Thiam ñàkk fa bakkanam. Daañ ci dellu si ci biir xibaar yi. Bokk na ci itam ki nga xamante ni dañ ko duppee faux prophète bu Kolda. Moom mi ngi wuyee ci turu Daouda Ba Mbacke Ruuxu. Moom nag dafa doon buuboo turu li nga xamante ni moo di yonent fële ca région bu Kolda, ca Sarengañ. Moom dañ koo jàpp, daanaka police daf ko teg loxo. Liñ koy tuumaal nag moo di dafa def détournement de mineur plus séquestration benn xale bu jigéen ku ay atam toll ci 19 at, maanaam li ñu duppee alalu procureur. Dinañ waxtaanee itam li nga xamante ni moo di disparition Diary Sow. Diary Sow, suñu rakk jooju nga xamante ni depuis le 4 janvier kenn gisu ko, tegu ko bët, te muy jàngee fële ca réewum Tugal, ca lycée boobu ñu tuddee Louis le Grand bu Paris. Moom dafa rek réer ay mbokkam. Jamono ji ñu ngi koy wër waaye gisaguñ ko. Dinañ dikkat yéen ci li nga xamante ni enquête bi moom la jot a joxe, ñu faram-fàccee ko. Buñ ca jógee, dinañ wax ci ki nga xamante ni moo di policier bi ñu radié, muy Pape Boubou Diop. Moom nag, ci fàttali, dafa demoon fële ca palais bi ñu tuddee palais Djily Mbaye bu Louga, nga xamante ni kii di sëñ Modou Kara dafa séjourné woon, donc ngir benn xew-xew bu fa doon am. Moom Pape Boubou Diop, policier boobu nag, sol tenue yam, dem daal di sukk ci kanamu ki nga xamante ne moo di maaraawam, sëñ Modou Kara. Naka noonu lañ ko rajee ci li nga xamante ni mooy rang de la police yi. Waaye nag rajee boobu lim ko jural daanaka alal gu baree baree bari la mujj. Dinañ ci ñëw ci biir xibaar yi. Dinañ waxtaanee itam li nga xamante ne moo di coronavirus ak génn ki nga xamante ne moo di xalifu Tiwaawan, di Serigne Babacar Sy Mansour, nga xam ne def na génn tey wax ak sarax soo xamante ne ni digle na ko ngir rek bépp kilifa, bépp borom kër nga def ko, ndax coronavirus bi nga xamante ni lëmbee na réew mi, sonal ñu, Yàlla suñu borom jëleen ñu ko fi. Dinañu waxtaanee itam li nga xamante ni moo di mbirum Diop Iseg. Diop Iseg ak Aïssatou Seydi, yaakaar naa seen coow ku ne dégg na ko. Jamono ji nag dafa am lu ci beesaat, ndax ki nga xamante ne moo di Aïssatou Seydi, fan yi ñu génn dañ ko tegoon loxo, mais am na li nga xamante ni moom lañ duppee liberté provisoire. Ñoom ñaar lii leen jotale nag du leen lu dul ak génn kër gu nekk fële ca Sacré Cœur, immeuble bi ñoom ñaar di xëccoo, ku nekk naan sa morom kër gi man maa ko moom. Daañu ci dellu si biir xibaar yi. Dinañ waxtaanee itam li nga xamante ne moo di génnuk àdduna kii di Serigne Abdoul Aziz Sy ibn Serigne Moustapha Sy Djamil. Am na nag enquête bi xibaar yi mu révélé ci jëm ci génnuk àddunaam googu. Dinañ ci dellu siwaatee ci ni mu gën a yaatu. Dinañ ko jeexalee ak li nga xamante ne moo di piscine party bi amoon fële ca Almadi, nga xam ne nag 20 nit lañ fa tegoon loxo, ñaar ci ñoom nag nekk ay doom ci ki nga xamante ni moo fi nekkoon jëwrin di Robert Sagna. Lii nag li nga xamante ni moo di gendarmerie ñoom ñoo def, gendarmerie bu Ngor ñoom ñoo def boobule opération. Bañ ca jógee nag, kër ga ñu dendeel la ñu dem itam, muy ab maison bu ñu doon def benn fête privée. Naka noonu juróom-ñetti nit tamit ñu teg leen fa loxo. Loolu lépp mi ngi xewee ci biir li nga xamante ni moo di couvre-feu bi. Ñooñu nag bañ leen jàppee, yóbbu leen ca fa nga xamante ne mooy tribunal bu flagrant délit. Il se trouve que dafa am ñu ci am Covid 19 ba mu indi ab coow lu rëy ak tiitaange foofu ci biir li nga xamante ni moo di tribunal des flagrants délits. Waaye dinañ ci ñëw ci ni mu gën a yaatoo nees tuuti rek bàkk bi jàll, ma dikk ak yéen ci faram-fàccee loolu di tënkum xibaar. Dinaa leen mbokk internetu Thiès Info, yéen ñu ñuy safoo saa su nekk, waaye di ñu taamu rek ngir taataane fi li nga xamante ne moo di seen xibaar, seen émission Tendance du Net. Nii lay demee saa su nekk, comme ni ma leen ko waxee woon ci njëlbeen ga. Tey nag yemook samedi 16 janvier 2021. Ni ma leen ko jukkilee rek ci bopp xibaar yi, dañuy dooree ak li nga xamante ne moo di affaire bu Iba Thiam. Iba Thiam, bu ngeen fàttali ko, dafa génn àdduna ci li ñu tuddee overdose drogue. Loolu nag mi ngi xewee woon ci couvre-feu bu njëkk bi.
Ndax dañu organiser woon benn soirée privée, ñoom ak ay Dame Amar ak yeneen i nit. Loolee nag, ba mu amee ci biir fête boobu, Iba Thiam ci la ci ñàkkee bakkanam. Te li ko rey, ginnaaw bi enquête yi génnee, moo nekkoon overdose drogue, maanaam dafa consommer drogue bu nga xamante ne nii yaramam attanu ko, ci noonu la génnee àddina. Mbir mi nag ñu yóbbu woon ko ci yoon ba ñoom ñoo ñu tëddoon ci lu toll ci 10 weer ci kaso. Niki nag 13 janvier bi ñu génn lañ génne verdict bi, àtte leen rek. Liñ leen daan moo di 8 mois, te 8 mois yooyu tëddoon nañ ko ba pare, ndax tëdd nañ 10 mois ba pare. Naka noonu nag lañ leen libéré, ñu génn. Waaye nag ki nga xamante ni moo di famille wu Iba Thiam, ñoom li ñu bëgg moo di ki nga xamante ni moo di Dame Amar, lu toll ci 1 milliard ci suñuy koppar lañ koy réclamer, ndax nee nañ bakken dafa fort, te bakkenu Iba Thiam moomu tamit dara mënu koo fay. Ba tax na gannaaw tëdd nañ ay weer kaso, waaye loolu itam doyul, dañuy laaj ki nga xamante ni moo di Dame Amar lu toll ci 1 milliard ci suñuy koppar ngir rek li ñu duppee dédommagement. Buñ ca jógee, ñu wax ci ki nga xamante ni moom lañ duppee faux prophète bu Kolda, fële ca Saare Ngañ. Moom nag da doon mbubboo li nga xamante ni moo di turu yonent. Mu ngi wuyoo ci Daouda Ba Mbàkke Ruuxu. Moom ngóor soosu moom nag dañ ko teg loxo ci biir semaine bi. Lañ koy tuumaal nag di lu rëy rëy rëy, muy séquestration, waaye itam détournement de mineur, maanaam jël koo xamante ni xale la, jaxase xelam ba pare nekkee moom loo xamante ni du naka sudul noonu la. Moom ndaw xale soosu mi ngi toll ci 14 at, maanaam li ñu duppee alalu procureur. Moom nag Daouda Ba, bañ koy jàpp ji, deful benn benn opposition, dafa ñëw ñu jàpp ko tranquillement. Te waaye la mu xam ne rek mooy xale boobu amul woon benn intention bu bon ci moom. Mi ngi xamle sax ni daf ko bëggoon a jël soxna ngir def rek li nga xamante ni moo dëppoo ak diineem ak l'islam. Waaye lu ci mënti am rek, téye nañ ko fële en attendant ñu xool enquête bi lan lay révéler. Bu jógee ci loolu, ñu jàll ci li nga xamante ni moo di disparition Diary Sow. Yaakaar naa jamono ji ku nekk mi ngi koy waxtaanee. Diary Sow di meilleur élève bu Sénégal, nekk ko ñaari yoon, 2018 ak 2019, nekk ku xarañ loolu ci jàng mi ci wàllum science, waaye itam littérature, bind sax benn téere bu ñu tuddee Sous le visage d'un ange. Diary Sow boobu di doomu Sénégal, dem fële ca réewum Tugal ci lycée Louis le Grand, bokk ci lycée yu gën a prestigieux foofu, nga xam ne ay Senghor ak ñooñu ñëpp jaar nañ fa jàngee fa. Jamono ji nag dafa réer depuis le 4 janvier. Ñu ngi def ay enquête nag di xool, waaye ba tey tegaguñ ko gët. Ñi nga xamante ne moo di autorité sénégalaise yi foofu ca réewum Tugal, ku ci mel ni ambassadeur bu Sénégal foofu ca France di monsieur Maguette Seye ak waa consulat ba, ñoom génnoon nañ semaine bi def déclaration, wax ni ki nga xamante ni moo di Diary Sow, jamono ji li ñu duppee piste criminelle, maanaam mën nañoo jàpp ni mi ngi ak bakkan ba tey ji. Kon li nga xamante ne moo di xel mën na dalandi ci moom, di ñaan Yàlla rek ñu gaaw gis ko te mu nekk ci jàmm ak salaam, indaale bakkan. Yaakaar naa sénégalais jamono ji loolu tiis na leen bu baax a baax. Ay waajuram ak ay mbokkam, famille yëpp, kenn nekkatul ci jàmm. Ay mbokk étudiant am tamit génnoon nañ foofu ca mbedd yu Paris, def ay affiche waaye itam ay flyers ngir rek gis ki nga xamante ne moo di Diary Sow, lancé ci réseaux sociaux yi hashtag bu ñu tuddee Retrouvons Diary Sow. Kon nag ñuy ñaan Yàlla rek enquête yi gaaw génne ki nga xamante ne moo di doomu Sénégal boobu di Diary Sow ba mu dellusiwaat ci ay mbokkam ci jàmm ak salaam. Buñ jógee ci loolu nag, ñu waxtaanee xibaar bi yaakaar naa moom moo gën a def buzz ci semaine bi ci internet bi, muy policier boobu di Pape Boubou Diop, nga xamante ni dañ ko radier ci police bi mu nekkoon di liggéey. Li ko waral nag mooy moom Pape Boubou Diop, fële ca palais Djily Mbaye bu Louga, kii di maaraawam di sëñ Modou Kara mu fa ñëwoon ngir benn xew-xew bu fa doon am. Moom nag mu bàyyi postam ci li ñu wax, jóge fa ñëw ci palais ba, daal di rek def li nga xamante ne moom lañ tuddee sukku jébbalu. Waaw, gars yi nee nañ sukku jébbaloo gën a wóor. Donc moom dafa sukku jébbalu ci ki nga xamante ni moo di maaraawam sëñ Modou Kara Mbacké. Waaye nag li tax ñu radier ko ci biir police boobu mu doon liggéeyee, d'après li nga xamante ni mooy raison yi ñu avancé, mooy tenue am bi mu soloon, parce que tenue ko ne xam na ne institution la. Donc ñoom version boobu lañ joxe, comme quoi loolu moo tax ñu radier ko ci liggéeyam. Waaye nag bi loolu amee, ñi nga xamante ne moo di murit yi seetaanuñu ko ci benn yoon, ndax ginnaaw loolu rek dañoo jël numéro Pape Boubou Diop moomu daal di koy publier ci Facebook, lancé li nga xamante ne mooy campagne de collecte, benn campagne collecte ngir rek soutenir ko. Ci loolu nag, biir campagne boobu, lu toll ci 10 million ci suñuy koppar jot nañ koo récolter rek, kii di Pape Boubou Diop ñu jox ko ko. Waaye itam ñaari terrain yoo xamante ni dara nekkagu fa, benn bi nekk ca Touba, beneen ba ca Daaru Muxti. Rax ci dolli nag ak liggéey buñ ko jox muy emploi fële, ñuy wax ni Bougane Gueye Dany sax moo ko ko jox fële ca Sen TV.
Liggéey boo xamante ni CDI la, maanaam contrat bu amul àpp, waaye itam 3 weer yoo xamante ni day jot salaire am te day nekk au repos, maanaam du ko liggéey. Donc mu nekk loo xamante ne ni mbir moo xamante ni ku nekk yaa ngi ci joxe sa xalaat. Ñii di wax ni côté bi institution dañ ko war a respecté, ñeneen di wax waaye itam sëriñ sëriñ la. En tout cas mbir maa ngi noonu. Li ci leer ba leer moom mooy Pape Bouba Diop, en tout cas moom pertu ci benn yoon, ndax sukku jébalu boobu moo ko may li nga xamante ni moo di 10 million ci suñuy koppar, waaye itam ñaari terrain ak yeneen ak yeneen ak yeneen yu bari. Buñ jógee ci mbir moomu, ñu jàll ci li nga xamante ni moo di génn ko kii di xalifa Tiwaawan, Serigne Babacar Sy Mansour. Moom nag def na ak génn tey ngir wax ci li nga xamante ni mooy ab sarax bu ñu war a def. Li sabab loolu nag mooy coronavirus, ku ne xam na ko, te jamono ji mu lëmbee sunu réew bu baax a baax a baax a baax. Tey jii rek li nga xamante ni moo di 500 morts atteindre nañ ko ci Sénégal, donc mu nekk lu graaw a graaw a graaw. Moom sëñ Babacar Sy Mansour yàgg naa wax ci li nga xamante ni moo di feebar bi, mbas mi di coronavirus. Tey nekk énième sortie mu génn wax ci, mais tey sortie bi tax mu spécial mooy dafa joxe ab sarax boo xamante ni nee na kilifa diine yi, waaye itam borom kër yi naka ku nekk def rek, su ko defee suñu borom dimbali ñu, ndax li mu xamle moo di feebar bi feebar boo xam ne la suñu borom mooñ ko fi wàcceel, waaye buñ delloo ci moom rek daal di tuub, mën nañu ko dimbali ba li nga xamante ni mooy di mbas mi di coronavirus jóge fi. Ñaan googu nag bokk na ci li nga xamante ni moo di 1 kilo ceeb, 1 kilo suukar, waaye itam 1 litre diwlin. Ku ko am rek nga génne ko jox ko ñi nga xamante ni ñoo ko yittewoo ak ñi nga xamante ni seeni loxo jotul seen ginnaaw. Loolu la sëñ Babacar Sy Mansour xamle, waaye itam yeneen ñaan, ay aaya yu ñu war a def, xam naa dinañ leen ko affiché ngeen gis image bi. Moom kii di sëñ Babacar Sy Mansour di xalifa bu Tiwaawan bi, loolu daal xamle, ku ko mën a def nga def ko rek ngir suñu borom jàppale ñu ci mbas mi nga xamante ni sonal nañu nëgë ni daaw ba ren ji, muy mbasum coronavirus. Waaye àdduna ba tey ci leneen, muy wàllum góor jigéen wi nga xamante ni jamono ji Sénégal yëngu nañ fi bu baax a baax a baax, coow li itam bari na jëmale ci seen côté. Moom la mu xamle rek mooy loolee moom des na ci loxoy député yi, ndax nee na ñoom ñoo teewal askan wi fële ca pencum ndawi réew mi. Kon nag lu jëm ci wàllum question góor jigéen ñi, ñoom ñoo ko war a régler, ndax Sénégal ne la mu xamle mooy du réew mu bon, kon lu bon wala ay ñaawteef wala ay defkatu lu bon donc waruñu koo gis fii ci Sénégal. Moom nag kon dafa soññaat ñi nga xamante ni ñoo teewal ndaw ñi fële ca pencum ndawi réew ma, ñi fi teewal askan wi, loolu di question jëm ci wàllum góor jigéen, maanaam homosexualité, ñoom ñu régler ko foofu une bonne fois pour toutes. Ci coronavirus boobu ba tey, ñu wax ci jëm ci wàllu couvre-feu bi. Xam ngeen ni président Macky Sall dafa instauré couvre-feu ci région bu Dakar ak Thiès kaay gi, benn dëkk ñaari gaar, à partir de 21h ba 5h du matin. Boobule couvre-feu nag bëri na ay njeexital yu mu am ci ñenn ñi, mooy rawatina liggéeykat yi ñiy liggéey guddi. Waaye bu fekkente ne dafa metti ci ñenn ñi, am na ñeneen ñoo xamante ni ñoom gis nañ ci seen bopp bu baax a baax, muy suñu mbokku jigéen ñi. Ñoom la ñu xam ne nag mooy couvre-feu bi daf leen a arrangé bu baax a baax a baax, ndax seen borom kër yi yenn saa yi dañ daan guddee wàcc wala ñu wàcc nekk ci mbedd mi, waaye jamono ji ak couvre-feu bi ñoom ñi ngi leen di jege bu baax a baax a baax, bu 21h jotee rek ñu mën a doxal seen programme, daal di def seen kër nu mu leen neexee rek, nekk ak seeni borom kër ak seen njaboot. Kon côté boobu ñoom jigéen ñi ñu ngi ci sant bu baax a baax président de la République Macky Sall, ndax nee nañ couvre-feu bi moom daanaka ñoom arrangé na leen bu baax a baax a baax. Buñ ci jógee, ñu wax ci mbiru Diop Iseg ak Aïssatou Seydi. Xam ngeen ñoom ñaar coow li nag boobu ba tey mi ngi yéeg di jug. Bi la yoon nag li leen jotale du leen lu dul ak kër bu nekk fële ca Sacré Cœur, muy benn immeuble. Ñoom ñaar ku nekk di xëccoo, kii naan sa morom maa ko moom, kii naan ko déedéet. Aïssatou Seydi naka noonu moom dañ ko cee tegoon loxo ci semaine bi, waaye ñu libéré ko, waaye mu nekk ba tey sous contrôle judiciaire, maanaam yoon da koy surveiller. Gannaaw loolu nag, li tax coow li moom Aïssatou Seydi bañ ko libéré ba pare, dafa dem ci kër ga nga xamante ni mooy jur coow loolu ca Sacré Cœur, dem indi fa ab histoire bu rëy rëy rëy, xuloo bu rëy rëy rëy. Partage vidéo yi ñu ngi koy gis ci réseaux sociaux yi, xam naa dinañ leen ko tegal ngeen seetaan ko, mbokk internet yi. Mu nekk coow lu rëy rëy rëy, ndax moom Aïssatou Seydi la mu xamle moo di kër googu noonu moom moo ko tabax, moom moo woo maçon ya ñu commencé liggéey ba karo ya sax moo ko def, ba ci meuble ca kër ga moom moo ko def. Kon nag da koy jaaxal lool bu kii nga xamante ni moo di Mamadou Diop waxee ni kër googu moom mooy borom. En tout cas mbir mu doy waar doy waar la. Ñuy xaar rek yoon fan lay mujjee ak enquête bi ngir ñu mën a xam dëgg-dëgg dëgg gi ci fan la féetee. Buñ ci jógee, dañuy wax ci li nga xamante ni moo jëm ci génnuk àdduna kii di sëñ Abdou Aziz Sy ibn sëñ Moustapha Sy Djamil, mu nga xam ni dafa génn àdduna. Moom nag li nga xamante ni mooy enquête police bi révélé, dafa wax ni rek ki nga xam ne mooy doomam bu góor toll ci 28 at, moom moo ko rey, moo ko jàmpaaka ba mu génn àdduna.
Moom nag, biñ ko déggee ci élément gendarmerie, biñ ko enquêté, dafa wax ni rek moom joxuñu ko woon gëdd bu baax a baax ci biir famille am. Ki nga xamante ni moo di waajuram bu jigéen nag, lam xam ne moo di dafa am ay jafe-jafe ci wàllum xel. Lu ci mënti am rek, ñuy jaal njaboot gi bu baax a baax, di ñaan Yàlla suñu Borom Yàlla yërëm ko te xaaree ko janatul firdawsi. Dañ koy jeexalee, mbokku internetu Thiès Info, ak li nga xamante ne moo di piscine party bi xewoon fële ci Almadi ci semaine bi. Yaakaar naa yéen ñëpp jot ngeen ci, muy 20 nit yi nga xamante ne dañ leen a tegoon loxo te ñu nekkoon ci piscine party boobee. Ci biir ñoom nag, am na ci ñaar ñoo xamante ni ay doom lañ ci ki fi nekkoon jëwriñ di Robert Sagna. Kii di gendarmerie bu Ngor nag, ñoom ñoo def boobule arrestation. Bañ ca noppee, ca kër ga ñu dendeel, ab fête moo fa amoon, benn fête privée. Ñu jàpp fa lu toll ci 8 nit, yóbbu leen fële ca tribunal des flagrants délits. Waaye nag, ci biir loolu dafa am benn ku jigéen ku leen fekk si am li nga xamante ni moo di mbas mi di Covid 19. Loolu nag jur coow lu rëy rëy fële ca biir tribunal bu flagrant délit. Gannaaw loolu nag lañ leen jël ñoom ñëpp, yóbbu leen, testé leen. Biñ leen testé, seen test yi dafa négatif, muy agent yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk foofu ci tribunal bu flagrant délit, donte tiitoon nañ loolu ngir rek ñi nga xamante ni moom lañ jàpp ñu wàll leen. Li di cave ba nag sax moom désinfecté nañ ko bu baax a baax a baax. Agent pénitentiaire yi ñu defal leen ay test yu bëri. Ginnaaw ba test yi ñëwee nag, dafa négatif. Ba jamono ji sax ñoom tàmbaliwaat nañ seen liggéey ni mu waree. Mbokk internetu Thiès Info nag, lii lañ leen indiloon tey ci seen émission Tendance du net bu samedi 16 janvier 2021. Di leen jox dig daje rek beneen samedi, incha Allah, ñu dikkaat ak yéen ci jukkim xibaar ci li gën a fës ci internet bi, fas yéene leen ko faram-fàccee ba mu leer seen bopp. Jërë ngeen jëf.